Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Màggalug Daaru Salaam édition 2024, tey jii ci talaata ji yemook 28 ci mois de mai atum 2024, ñu amal bis bu am solo bi nga xam ne Serigne Touba Xaadim Rasul moo ko amaloon ci ak ngan ci maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam, ginnaaw ba mu bàyyi ko ci tukki bi. Bi la bis nag moo waral daayira Nasrul Muminin di nekk ci kër Serigne Cheikh Gaynde Mbacke ànd booloo takkatoo fenn fu ci waay mën a ne, daayira daal fay bawoo baax ci bërëb bu sell bi di kër Serigne Cheikh Gaynde Mbacke ngir dundal fi màggal gu am solo gi di màggalug Daaru Salaam. Ginnaaw gi nag kilifa yi nga xam ne ñu jiite bi di daayira daan nañu yëkkati ay kàddu, kàddu yi seede ak kàddu yi cant, waaye kàddu yi ñaan ci jëmm ci Yàlla ji nga xam ne mooy Serigne Cheikh Gaynde Mbacke bi nga xam ne mooy taxawee bis bu am solo bi ci Daaru Salaam. Serigne Modou Rokhaya Thiam ak mboole ñu àndal daayira bi, rawatina nag waa daayira Nasrul Muminin, daan nañu def lu am solo lii. Ginnaaw bi ñu xëyee nag ci talaata ji, daan nañ koy door ci programme bi ci alquran ak listixfaar ak asalaatu ala nabi ak xasida ngir ñaanale ko maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam, barkeeloo ko bis bu sell bii. Kàddu yi nga xam ne nag yëkkati nañu ko ngir soññee ak ñaax ak fas yéene doxal liggéey bi am solo bi nga xam ne ñu ngi koy doxale ci kër Serigne Cheikh Gaynde Mbacke ci Daaru Salaam, ñu teewlu leen.
Jaaraama maam Seex Anta, yaa gëm Bamba, yaa taaru, yaa tabe te gëm Yonen. Jaaraama maam Seex Anta, yaa gëm Bamba, yaa taaru, yaa tabe te gëm Yonen ba. Ical salaamatan taduumu yaa salaam, yaa wali yaa la fi daari salaam. Ijal salaamatan taduumu yaa salaam, yaa wali yaa la fi daari salaam. Ijal salaamatan taduumu yaa salaam, yaa wali yaa la fi daari salaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu ci seen bi tudd Baol Média di ak ànd ak rajo bi nekk fii ci Mbàkke, niñ ko baaxoo amal rek, muy bis bi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku, di bis bi nga xam ne moom la Serigne Touba Xaadim Rasul jóge woon ci tukki bi te ñëw fekk si rakkam ju baax ji di maam Cheikh Anta, mu ganale ko ngan gu am solo googu. Xam naa Serigne Modou Rokhaya Thiam dana ci dugg, dugal ñu ci Serigne Gaawaan ci waxtaan wi lu gàtt rek. Ginnaaw bi ñu jëlee sëriñ bi nag ci emasam ñëw teew fi ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi, ñu dend ak suñu jëwriñ Sëriñ Fallou Dia, moom it jiite mboolem taalibe yi aju ci sëriñ bi. Waaye ñu fekk fi suñu kilifa di sëriñ Babacar Mbaye, moom it di bokk sëriñ bi di lépp, dana jël kàddu ci turu mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk ak sëriñ bi. Li nga xam ne daal mooy taxawaayu liggéey bi mooy daayira Nasrul Muminina bi nga xam ne sëñ Fallou Dia mooy seen jëwriñ, dana jël kàddu santaat leen, jaajëfal leen ci taxawaay bi ni nga xam ne noonu lañ ko jëfe. Wàll yi nga xam ne ñoo aju ci soppee it, comme ni ko sëñ Fallou xasida ubbee, daanaka mu roqee dana ko mën a jàllewaale. Bu ko defee ñu doog a yëkkati jataay bi. Kon sëñ Fallou Dia la ñuy jox rek teewlu ko, moom mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ ñun ñëpp.
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, di leen ziar te di leen jaajëfal ci taxawaay bu rafet bi ñu am ci bis bi, ànd ko ak daayira Nasrul Muminina bi nga xam ne moo nekk fii ci ëttu sëñ Cheikh Gaynde moom sëñ Modou Rokhaya, te at mu ne ñu fiy amal màggal gi keem ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi diglee. Ñuy rafetlu teewaayu groupe de presse bi nga xam ne moo fi teew di Baol Média ci seen liggéey bu rafet nga xam ne at mu ne dañ fi dikk taataan fi li nga xam ne moo jëm ci yillay màggal gi. Ñu di ko ànd saa su ne ak ñi nga xam ne ñooy waxtaan ci taarix ak jaar-jaaru maam Cheikh Anta diggam ak sëriñ bi, muy sëñ Modou Rokhaya Thiam, ba mooy gën a yaatal waxtaan bi, dina ci dikk ci fànn yu bare. Di jaajëfal tamit dëkkandoo yi nga xam ne yëpp ñooy soppey sëriñ bi, nga xam ne ñun bu ñu yéexee sax, ñun ñi nga xam ne ñoo féete ci kër gi, ñoom dinañ fekk ñu def liggéey bi. Kon ñooñ tamit amuñu lu dul di leen jaajëfal bu baax a baax, di ñaan Yàlla ak sëriñ bi mu yokk leen ay xéewal ak mboolem dëkkandoo sëriñ bi yëpp ak i mbokkam. Foofu la ñuy yemale ci kàddu. Xëy na li ci des ci wàllu leeral te jëm ci bis bi ak yëllay bis bi, Sëñ Modou Rokhaya Thiam dina ci digg gën koo leeral bu baax a baax jaar-jaari maam Cheikh Anta ak sëriñ bu mag bi nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di ñaanal groupe de presse bi nga xam ne mooy Baol Média.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp, kenn ku nekk turam ak santam, di leen baal wax te di leen baal àq, di ñaan bis bu tedd bii ñu dajee ngir jëmmi maam Cheikh Anta, ñu teewee ko fi déwén yu bari te sama borom nangul nu suñuy ñaan. Ñun nag xam nga li ñuy wax témoin sa mbokk moom yomb na, jafe na, ndax booy wax li naan ku woy sa bopp doo jum. Wax dëgg sang bi ku baax la, ku mag taalibe la, ku bëgg lislaam la, ku fonk ak mbokk la. Ndax lii lépp li ko waral mooy fonk mbokk rek moo waral lii. Fu fi ne, fu fi waaye nekk rek ci réew mi, bu déggee bis bii, lu mu jàppoon da koy bàyyi ngir teew si, ngir jëm Sëñ Seex. Ndax man mii di wax maa ngi jóge ba Kéré Mbay, bokk ci waa kër Cheikh Matar, te bis suñ bis boobee saa bu ñëwee lu mu xat-xat ak lu mu tàng-tàng day bàyyi itam yëpp ñëw teew si ca. Ñii fi teew ñëpp it nag ay ci famille bi lañ, bu ñu jógee Thiès, fu fi waaye nekk ci famille bi ñëw nga. Ñu leen di ñaanal, di leen sant, di leen ñaax, di leen gërëm, te xam ne nit ki amul lu may mbokkam, te taxaw ka nga war a taxawoot, loolu yaakaar naa ak yokkute la rek, waaye wàññi ko du ci jógee. Rawatina mooy bis bu tedd bii nga xam ne ku ne xam ne nii bis la bopp, benn bis la ci yoonu murit. Kon ñu gën a wan a góorgóorlu, laxasaayuwaat, gën a jaaju ci liggéey bi, gën a jàpp sëñ bi, topp ci ginnaawam ngir Yàlla ak jëmmi mbokk gi nu suñu borom boole, jëmmi maam Cheikh Anta mi nga xam ni mooy borom bis bu tedd bii, nga xam ne foofu mu nekk tey ci Sénégal yaa nga jóg jëm si fi, ñi mën ak ñi mënul ñëpp ak ñi am yéene te bëgg na ñëw te mënuñoo ñëw, kenn ku ci nekk boo fi teewti sab xol teew na fi. Kon ñoo ngi ñaanal Sëñ Seex mu yàgg fi lool te wér. Te mbokki taalibe it Yàlla yokk leen xiwal yi ban gën koo mën di teewee, ba lépp luñ ci naal fas ko yéene it ngir Yàlla ak jëmmi maam Cheikh Anta, saa borom defal na ci lu kawe suñu njort. Ñoo ngi sant te yem kàddu yooyu foofu, di sant mbokk yi fi teew yëpp nag, di leen gërëm, te ñaan Yàlla ñu teew ko fi déwén yu bari, barki Seexul Xadim, barki maam Cheikh Anta. Baax na, jërë ngeen jëf, wa salaam.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Sa'altuhu bil Mustafa xayril anam taajila awbati ila daari salaam. As'aluhu lahu salaatan wa salaam fi kulli mawdixin wa fi daari salaam. Naajeytuhu wa huwa al-afiisu wa salaam wa qad daani ila daari salaam. Ij'al salaamatan taduumu ya salaam liya wa li xiyaala fi daari salaam. Askanihi fil Makka wal Madina. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi di ñu seetaan ci suñu seen bi di Baol Média FM ak Baol Média TV, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abo Mouhamed, xalifa Cheikh Modou Mamoun Darou Salaam, waaye di nuyu di siyaare Alaaji Cheikh Anta soldat da Sam, xalifa Cheikh Mouhamadou Rokhaya, waaye di beral ab siyaare suñu wasila Alaaji Sëriñ Cheikh Gaynde Mbàkke Darou Salaam. Ñu nekk fii ci këram ci màggal Darou Salaam 2020 édition 2024. Incha Allah ñu ne fii di dundal bis màggal gi comme ni ko Serigne Touba dégle woon borom Gaawaan. Di siyaare ñi nga xamante ne ñoom lañ àndal liggéey bi, buñ ci jiitalee suñu jëwriñ ji di Sëñ Fallou Dia, nga xam moo jiite daayira Nasrul Muminina, di ko jox wàccuwaayam baax, waaye di siyaare waa daayira Nasrullahi yi nga xamante ne ñoo ne ci koñ bi, waaye di beral ab siyaare waa daayira Ahlu Sikar ak daayira Tasawdu Sixaatu tànki ak mboolem ñi nga xamante ni daayira bi nga xamante ne jóge na Daaru Xudoos, ñoom it waa Longoor ñoo ngi leen di jox seen wàccuwaay baax. Di siyaar ñi jógee Thiès di mbokki sëñ bi ñëpp ñëw ci bis bi. Bis bi nag di bis bu am solo ci taarixu yoonu murit, ndax bis bi mooy bis màggal gi nga xamante ni moo njëkk ci yoonu murit, mooy bi nga xam ni Serigne Touba bi mu fi jógee di dem yëg waxoon na ni bis booba bis bu dikkatee neen ma sant saa borom. Waaye bii nag bi mu ñëwee mooy bis bi nga xamante ni ci la wàcc Daaru Salaam, nga xam bi Yàlla dogalee mu ne ci géej gi am fa ab diir, Cheikh Anta borom Gaawaan moo ko fa fekk. Bi mu ko fa fekkee dañu ko ci gàttal, dañu ko: "Seex, fii daa neex a jaamoo Yàlla, dama bëgg li ma war a defalee waa réew ma, Seex, ma jox la ko, bu wàggee nga defar leen, man ma des fii jaamu saa borom, ndax fii Seex dafa neexee jaamu Yàlla." Maam Cheikh Anta ne ko: "Mbàkke, loolu de lu am solo la, waaye boo ko defee dina doy waar lool, ndax bu boobaa ñi ñëpp moom sawara la jëm, te yow xettali askan wi ñoo la fi indi." Mu ne ko: "Lu tax nga wax loolu, Seex?" Mu ne ko: "Loolu kat boo ko defee, kullu nafsin saaxitil mawti, tal bis boobu saa bu delsee Tubaab bi dañ naan ñoo ko fi jëlee woon, lañ bëggoon ci moom am nañ ko. Bu boobaa du neex a weddi, te ku ko gëm mën ngaa demee neneen. Sëñ bi ni ko: Seex de, xanaa xamoo saa su gàtt mën naa caa dem ci réew ma. Mu ko boo ko defee de du baax, ndax bu boobaa nit ñi dinañ fi bàyyi Yàlla di la jaamu, te Yàlla ku ko bokkaale du baax ci moom. Mu ne ko: Seex, kon loo bëgg? Mu ne ko: Ah Mbàkke, man li gënoon daal, sa mbokk yëpp nga toog di la xaar, ñëpp namm nañ la, te yaakaaruñ ku dul yow. Yow bëggoon daal mooy nga waaj nga ñibbisi. Sëñ Tuubaa ni ko: Seex, mu ne ko am, mu ne ko: Xaaral ma laaj ko saa borom. Loolu nag Sëñ Tuubaa danga ko ñemee, xaaral ma laaj ko saa borom. Daal di taxaw julli, daal di julli ñaari rakka yu xaw a diire. Bi mu sëlmalee ni ko: Cheikh Anta, mu ne ko waaw, mu ne ko: Saa borom jubóo na ak yow. Daal di ubbi kaamil bi yam ci wallahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yashaa ila siraatin mustaqim. Ni ko: Seex, foo ma dégg daa faa jaar, waaye Daaru Salaam laa jëm si. Cheikh Anta daal di fay jógee ñëw, mu wax ko bis bi mu war a ñëw. Képp ku yëg ni sëñ baa ngi ñëw, Cheikh Anta moo la ko wax. Ba bi muy wàcc keroog ci waaxu Moussa Seri bi le 11 novembre 1902, Cheikh Anta la sëriñ bi woo, benn tubaab moo génne: Uwee Cheikh Anta, ana Cheikh Anta? Cheikh Anta ñëw, sëriñ bi waxtaan ak moom lu wax ca biir, ni ko: Seex, la ma la waxoon laa lay wax, demal Daaru Salaam xaar ma, waaye foo ma dégg daa faa jaar. Keroog bi mu génnee si maam Cheikh Anta dafa lëng Alaaji, Sëriñ Alaaji Seexu Mbàkke, ni ko: Sëriñ Tuubaa wax na ma loo xam du ma ko wax kenn, ba nii kenn xamul la la. Sëriñ Tuubaa wax na ma loo xam du ma ko wax kenn. Bi mu ñëwee Daaru Salaam dafa def déclaration moom Cheikh Anta, daal ni képp koo xam ne yoreel nga ma bor, nang ma ko fay si. Képp koo xam ne yoreel nga ma bor, nang ma ko fay si. Ndax moom Yàlla daa cee teg ni képp koo xam ne dénkoon naa la muy am xar wala nag wala lu mën a doon, nang ma ko delloosil. Daal ni képp koo xam ne mos naa laa defal teraanga ma lebal la ko, boo may fay si na nga ñëw fay si ma ci bis bi. Képp koo xam mosuma laa defal teraanga te nga bëgg ñu séq ko, maa ngi ñëw, maa ngi lay ñaan nga ñëw lebal ma ko ci bis bi. Daal ni tey dama bëgg a mënanteeg sama man-man. Moom Cheikh Anta da daan def léeg-léeg mu jël lu mel ni ay quelques nag wala quelques xar jox benn taalibeem boo xam ne amul doole, dénk ko ko. Xam nga sab sëriñ bu la dénkee dara da nga cay sawar fexe ba mbir ma naat ba doon lu bari, muy la may naa la ko. Noonu la daan dimbalee pour nit mën a soxla ko. Bu ko joxoon rek ni ko may naa ko, mën na koo jël jaay ko wala mu ndawloo ko, waaye dala koy bàyyi nga nekkee ba mu doon dara, mun la may naa la ko nga mën faa jaare. Noonu la daan maye. Waaye mujj bii moom dani képp koo mos a dénk na ma ko delloo si, ndax damay mën sama man-man. Fekk la ko jiitu yónni na Maroc jënd ay parfum yu bari, si keeki misk 100 francs, waaye jënd ay tis yu bëree baree baree bari ngir waajal bis bi. Fekk na nag yaa xar yaak yépp waaj na bis bi, jënd ay lampi gaz, ay ndox yi, ay ndoxum biteel la Maam Moussa Ka wax, te loolu laa gis la Maam Moussa Ka wax. Loolu lépp Maam Cheikh Anta lii ko di waaj bis bi. Ci noonu la sëñ bi jógee foofu, nga xam jaar na bari jàmm Siise, jaar Sànnosi, fa la woore weeru koor wa, moom la Maam Moussa Ka naan fa faye jahannam ak tàngoor wa. Loolu lépp ma ngi doon 2 mois 11 jours ci yoon bi, bi mu wàccee ci waax bi ba ni mu egsi Daaru Salaam, 2 mois 11 jours. Bi mu dikkee ba jub Maam Cheikh Anta, ba nga xam dugg na ci raison bi rek, dafa yónni ku tudd Njoogu Njaay, mu ne ko: Làbbali saw fas nga jiitu ma ci Cheikh Anta, nee ko maa ngi ñëw, ndax kuy gane ji doo bette. Njoogu Njaay làbbali, bi mu dikkee fekk maam kër gi tëju Daaru Salaam, dañuy Alaaji Cheikh Anta, xaw ma yaa ngi fan, waaye Sëñ Tuubaa ngi ci kaw. Cheikh Anta ne ko: Xaw ma yow la kan, waaye may naa la 100 naari góor. Xaw ma yow la kan, waaye may naa la 100 naari góor. Lu naqaree dégg la nag, ndax 100 naari góor ca jamono jooja, naari góor gu ne mën nga ko gam-gam le fii nii ab oto bu baax, ndax booba naari góor moo fi nekkoon 4x4. Waaye lu ko li tax ñu mën koo gëm, am na ku tudd Seydou, dafa ñëw ci Maam Cheikh Anta toog, fekk bët sebbi na. Cheikh Anta ni ko: Looy xaar ci dem tool ya, bët sebbi na? Mu ne ko: Aw fas woo baywul laa am, fas wu ma bayee laa amut. Maam Cheikh Anta may ko 100 fas. Maam Moussa Ka nee na Seydou ma song ba mas na koo may 100 ci naaru góor, moo ma ko wax bu leen réer. Maanaam Seydou ma ngi ko may, moo ko nettali Maam Moussa Ka, Maam Moussa Ka way ko. Kon ku dikki ne ko Sëñ Tuubaa ngi sa kaw, mu may ko 100 naaru góor, lees mën a dégg lay doon. Ci noonu la sëñ bi ñëw, Maam Cheikh Anta bi mu xëyee, maanaam garab yi, datt yi da koo datti garab yi da koo lëmasi ay piis. Bëggul sëñ bi ne ci Daaru Salaam ñuy gis dara, di gis tekki bëtam dara lu ñaaw. Ay piis la waddee tax ma Bamba wàccoon, biir ak biti mat laye bu rëy sakkoon. Mu ne soo yeg baree la la Seex Bamba si kekki miski lañ bombe lal ya. Moftul ak naanaa ju saf la daan naan, mbaati ndoxum biteel fa néegi gaawaan. Nga xam ni keroog bi mu lalee sëñ bi tapis rouge, nga xam moo ko njëkk a def. Nga gis comme li mu la wax ci piis yi léegi, léegi boo gis président ñëw fenn, da ngay gis dañuy peinture taati garab yi, datti garab yi dañu ko peinture wala pot lampe yi. Moom ay mbasin yi gënoon a seet ci ñooñu, nga xam mbasin luy rosa la tuddoon, moom la jël laxasee ko piis yi. Moom Maam Cheikh Anta di rey chaque jour lu waat 15 nag. Am na foo masaak waaye 15 nag, am na fu mu waaye 12 nag. Lim ci teg mooy ak gileem guy bëmb la Sidi Anta ren di jox ko Bamba. Lam doon rey ci ay nag kenn xamul nu mu toll, lim doon rey ci ay xar kenn xamul nu mu toll, wala ay béy ak ay ganaar kenn xamul nu mu toll. Lépp ngir ngane Sëñ Tuubaa. Bisu ngan googu la Maam Cheikh Anta def lu ne ba xéewal yi bëri, nga xam ne soxna Anta Ndiaye dafa mujj jaaxle. Dafa ñëw ci Sëñ Gaawa, Sëñ Tuubaa ni ko: Mbaadu Cheikh Anta xelum gone da koy jàpp, lim la liggéeyal mu laaj ko fii ci àdduna.
Mu ne ko Seex Anta de, li nga ko liggéey yow moom jotagu ci, moom lim liggéey jotagut, waaye jaral na ma jam waxoon ca Mbàkke, muy loolu moo ko topp nii, mooy xéwal gi. Ni ko Seex Anta ay mbiram de bu doon maanaam 10 la, maanaam juróom-ñeent yëpp nga yomal xeyam di ko xaar, waaye àdduna bi benn benn ci wàcc. Waaw, ci noonu maam si Sëñ Tuubaa ci la wooluwaat Maam Anta Njaay. Maam la ma sax naan ñu di ko yéem, mu woolu Maam Anta wax ko ci seex lu fa xoo Mbàkke Anta. Mbàkke Anta meg li Sëñ Gaawaan noonu joo xamante ni yan bu rëy la yen woon. Nga xam ni bis keroog la ko Yàlla may xéewal, ni ko lu newoon ci maam Seex Anta lu ko fawxa def nañ ko Sëñ Gaawaan. Waaye jëmm jooju nga xam ne nag moom bis bii woote, bis bi nga xam ne dañu bis bi lee laay màggalu, moom laay woote, mooy sama bis fa Yàlla, bu leen ko wute. Mu ne bis bi lee laay màggalu fii Daaru Salaam, waaw ju fi ñëw boo dellu am xayram maram. Bis bi le màggal naa ko lil xadimi ak darajeem njooy màkk kay max doomi. Kon maam Seex Anta moomu noonu nga xam moo woote bis bi di bis bu rëy, moo njëkk a jébbalu Sëriñ Tuubaa. Maanaam aslamtu nafsi ci làmmiñam la ko Sëriñ Tuubaa njëkk a déggee. Bi mu ñëw Sëriñ Tuubaa di jébbalu, fekk fi rakk, fekk fi mag, jëfal Sëriñ Tuubaa jëf ju rëy joo xamante ni amul kenn kooku ko jëfal. Buñ jaaroon la xew ca Mbàkke Kajoor ba muy jëfal Sëriñ Tuubaa, boobu ñu bëri ñëwaguñu. Sëriñ Tuubaa dana wax seex bi may topp, Seex Anta bi may topp, man sama jëmm xawma lu may toppee, ndax yëguma sama jëmm dara loo xamante ni moom war na ma cee topp, waaye seex moom mi may topp moom xamul lu may toppee. Moo tax ma Sëriñ Moustapha Ceetu nettali na ni, nee na man de, nee na Seex Anta, maam Seex Anta moo ko nettali, mu ne ko man bi ma topp Sëriñ Tuubaa, man xamul lu ma ko toppee, ak mbëggeel la goo xam Yàlla moo ko def ci man rek ma bëgg ko topp. Waaw kay, Sëriñ Moustapha Ceetu nettali na loolu. Nga xam ne moom moo njëkk a jébbalu Sëriñ Tuubaa, moo ko njëkk a tërbiwu, moom la Sëriñ Tuubaa njëkk a gërëm, moom la njëkk a joxub dëkk, moom la njëkk a seexal. Ba tey jii sa maam Seex Anta bu tuddoon Muudu, du baatub seex doo ko dégg ci yoon wi. Moodu Ibra Fall ngay dégg ak Moodu Issa Diène. Moom ci ak rawam la rawi seex yi di dàqe ba tey. Yàggees na ko yuuxu naan njey waange moo xawma la seex yi moom lañ daa roy, buur yi di ko rey, tubaab yi di ko rey, muri ñu naan dagg na muri tijaan naa ko noonu. Seex Anta moomu lu nekk moo ko njëkk a def ci réew mi. Loolu moom Moussa ko wax ci xeeti xeeti seex du jar ci réew mi. Lépp luy civilisation ci réew mi, maam Seex Anta moo fi def lépp luy civilisation. Tapis rouge yi boo koy Sëñ Gaawaan def fi ne nii jamono ji ko door toll. Maam Moussa ba mu naan café mburu lay def ndékki, mbaate ndox dinaa ndoxum biteel, ba tey jamono dabagu ko. Ay kaasi weer la daan naanee, montre xaalis ak wurus ñoo koy xamal waxtu wa. Yooyu ba tey jamono dabagut maam Cheikh Anta. Bi sëñ bi ñëw, maam Cheikh Anta ab boulangerie pour la def ci dëkk bi, ngir xam ni xéewal yi dina bari, mu def pour buy lakk mburu pour ñu ci xéwloo. Loolu ba tey daanaka jamono dabagu ko. Kon maam Cheikh Anta mooy taaru yoonu murit. Yoonu murit, maam Cheikh Anta mooy taar bi. Lépp lu ci rafet, maam Cheikh Anta moo ko def. Boo gisee tey jii bernde bii nga xamante ni ku ni murit rek sa xel day dem ci bernde, maanaam bernde yoonu murit, maam Cheikh Anta moo ko ci indi, moo indi bernde ci yoonu murit, te moo njëkk a bernde ci yoonu murit. Nag wi njëkk a daanu ci yoonu murit, maam Cheikh Anta ko daaneel. Giléem gi njëkk a daanu ci yoonu murit, maam Cheikh Anta ko daaneel. Fukki nag ak yaar yi njëkk a daanu mooy keroog ngan ga ak i giléem yu mel noonu, maam kër maam Cheikh Anta la njëkk amee. Kon maam Cheikh Anta mooy taaru yoon bi. Laxasaay yii nga gis ñu koy takk nii, kum neex na nga royee ko fa la neex, waaye maam Cheikh Anta moo njëkk tax laxasaay. Suur bi muy jébbalu Serigne Touba la Serigne Touba summi tekkee kaala gi mu takkoon jox ko maam Cheikh Anta, jël kaala gi takk ko ñu digg Serigne Touba mooñ moo njëkk a takk laxasaay ci yoonu murid. Kum neex na nga royee ko fa la neex, waaye maam Cheikh Anta moo ko njëkk a def. Léeg-léeg nga dégg kenn naan maa ngi Touba, Touba Amérique, Touba Italie, Touba Espagne, maam Cheikh Anta moo koy indi ci yoonu murid, mooy kàddu yu rafet yooyu. Touba Toul laag fekk dëkk ba tudd Toul, ay ceddo nekk fa, maam Cheikh Anta def fa kër tuddee ko Touba Toul. Touba Espagne, Touba Amérique, Touba Darou Salaam, yooyu yëpp fi mu ne nii bari na ci réew mi. Moo tax lu nekk moo ko njëkk a def ci réew mi, ci xeeti xayti seex du njar ci soo mi. Fépp fu Serigne Touba waraan musaana war a dem, maam Cheikh Anta lay yebal. Tiwaawoon, Alaaji Maalik bi mu génn àdduna, Serigne Touba maam Cheikh Anta la yebal. Maam Mor Jaara borom saam bis mu génn àdduna, maam Cheikh Anta la Serigne Touba yebal. La xewoon ca Canaba, maam Cheikh Anta la Serigne Touba yebal. Cheikh Sidiya ba mu jógee gànnaar ñëw Njaareem di sàkku addiya, maam Cheikh Anta la Serigne Touba woo. Ba mu génnee àdduna ca gànnaar, bor ya mu amoon, maam Cheikh Anta la Serigne Touba woo mu lii ko. Kon maam Cheikh Anta mooy loxo ndeyjoor Serigne Touba, fu mu mës a dem taral yoon wi. Kon xam naa ni ñu gàttal foofu rek di siyaare ñi fi teew ñëpp. Waaw, di ñaan màggal gi nga xamante ni ñoo ngi Daaru Salaam, kër Serigne Cheikh Gaynde Mbacke moom Serigne Modou Rokhaya, yàlla nañ ko teewee at yu bare bare bare. Liñ ci jublu lépp mooy jaamu Yàlla, yàlla nañu ko Yàlla nangul, barke Borom Touba. Lu ndaw li may ci ñambaas rek mooy Serigne Gawane li mu liggéeyal Serigne Touba, Serigne Gawane li mu liggéeyal Serigne Touba amul ku ko liggéey ci yoon wi. Moo tax loolu moo tax Serigne Touba njëkk koo seexal, moo tax mu njëkk am ngërëmul Serigne Touba, moo tax mu njëkk amub dëkk. Maam Cheikh Anta li mu am daf koo mérito. Bu amoon ku gën a yell, ku gën a yell nga xam danaan dem ci sëñ bi naan ko sëñ bi ah defalal diw nangam, nga xam defalal diw nangam, boo ko ci gën a yell mooy maam Cheikh Anta, moom moo ci gën a yell, moom moo ci gën a yell, ndax ni mu takkook sëñ bi ak ba mu koy topp boobu kenn topp ko ba pare nag doon doomi baayam.
Ñoo bokk benn baay, ñoo bokk benn baay ñoom ñaar. Te soxna Jaara Buso, maanaam soxna Anta Ndiaye, waajur maam Seex Anta, moo ko indi kër Maam Mor Anta Sali. Loolu bor la boo xamante ni maam Seex Anta lebal na ko. Maam Seex Anta lu mu mës a am, Sëriñ Tuubaa la koy jox. Lu mu mës a xam, Sëriñ Tuubaa la koy wax. Fu mu fekk lu rafet, kër Sëriñ Tuubaa la. Keroog bi Sëriñ Tuubaa amee ay gan fa Mbàkke, soxla ak ndawal te réew mi banque ñëpp a ngi fi, maam Seex Anta la Sëriñ Tuubaa woo ni ko xéewal gi nga fi daan dama bëgg nga neen moo ko tam gën a rafet. Maam Seex Anta fital gam yoroon daa ko rëbbee, moom la dem jaay jënd ciw nag. Kon bu amee ku gën a yell ci nga xam maam Seex Anta, ku gën a yell ci maanaam Sëriñ Tuubaa bi mu demee bay defar, xam na ni amul ku ci gën a yell maam Seex Anta. Mu def ko ci lu jugee ci yonente bi, jugee ci Yàlla, moo tax maam Seex Anta njëkk a seexal Sëriñ Tuubaa. Loolu mérite la ak liggéey bu mu liggéey, maanaam amul keneen ku ko mënoon a njëkk a def ku dul maam Seex Anta, ndax dafa jëf loo xam ne kenn jëfu ko. Waaw, loolu lu gàtt la lu ma ci doon ñambaas rek. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Ñu ngi tuub baax tey jégalu.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.